يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli sëlmal ci sunu yonent Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant bu baax bur boobu nga xam ni ci ndimbalam, ci mbaaxam, ci kàttanam, ci yërmandeem, ci xam ñu xam suñuy natiir ak suñuy doxiin ak suñu sañ-sañ, ci lañu maye booloo ci mbir mu nekk, tagg ko lool itam, ba tax ñu mën a dajandoo fii ñun ñi ñëpp ci benn jamono, ci benn waxtu, waaye ci place yu bari. Moo xam ci kër yi la, moo xam ci dëkk yi la, moo xam ci marché yi la, moo xam ba ci avion yi sax. Bu du woon ak ni munu organisé, nekkandoo ci dina jafe ci benn jamono. Moo tax tagg na lool mbooloo mi di nekk wenn say. Képp ko xas wax ashhadu an la ilaha illa Allah, mu yayoo lool tedd nga ji mu defal doomu aadama, ba waxaale ko ci biir téere bi, wax tedd nga am, tedd nga jooju liimaan moo koy dëggal ci nit. Ndax ci loolu ci lay mën a bokke ci ñi nga xam ni waajal na leen ngir laay jamu waxoon ni inni jaailun fil ardi xalifa, waajoojee daal di ciy mën a bokk. Saa sunu ngoo loolu rek bokk na ci loolu, des na nag ci moom aw doxiinam ak aw doxaliinam. Mu wóor ku ne nag ni mënuñoo jóg mukk li fekk ñi ngi ci weer wi di waxtaane jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu bokk nag ci jikko yi nga xam ni batale woon nanu ko, mooy nu ñuy mën a def ba jàmm mën a sax ci suñu diggante. Bokkoon na ci loolu mu soññee lool ci kenn ku nekk ci ñun mu di nuyu moroomam. Nuyoo mooy ñaanal nit ki jàmm, ñaanal ko jàmm ngir xelam dal ci yow, ba moom mu am confiance ci sa wet, toog ci sa wet, mbaa waxtaan ak yow, mbaa defanteeg yow jàmm. Waaye digaloon na ñoo tam ñu bañ a dënge ay waayjur, te mooy di def lu ñu man suñu kemtalaay kàttan ci delloo leen njukkal ci taxawaay yi nga xam ni taxawoon nañu ko jamono bi nga xam ni mënuñu woon dara, ni mu ko waxee ni kama rabbayaani saxiira. Digaloon na ñoo tam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci jokk ak mbokk, te bu way juri jàllee rek ñoom ñoo ca topp, ci fexe ba la ngeen bokk muy loolu nga xam ni moo leen jokkale, loolu nga bañ koo dagg mukk, di jokk te bañ a xeeb kenn ci ñoom, moo xam ku néewle la wala ku bari le, moo xam itam ku jàdd la mbaa ku jubal, waaye yow daal mbokk gi fexeel rek ba bu mu dagg. Digaloon na ñoo tam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te war nañ cee tàggatu bu baax, mooy ñu fonk suñuy dëkkandoo, moo xam ci frontière la, moo xam ci kër la, moo xam ci dëkk la, moo xam fu mu mën a doon. Waaye daal waa ji sama dëkkandoo la rek, moom fonk loo na la ko, ndax wax na ni àgg na ci sax mu jàppoon ni ni ko Yàlla fonke moom dëkkandoo, ëllëg mën na am sax bu ñuy seddalee alalam ginnaawam mu am ci cër. Te loolu mooy li mu wax ni jàppoon naa ni dëkkandoo dina mujj di donn. Digaloon nanu sax ngir nit rek mën a am yërmande ci moroomam, nit mën a am ab cër bu muy jox moroomam, muy rek bu toogoon ak moom sax mu tisli, mu ndokkel ko, ni ko bu waajane alhamdulillah, mu ni ko yarhamukallah. Loolu ngir rek waa ji xam ne li nga yéene sa bopp loolu nga ko yéene. Te loolu day daal di duggaale ci li mu waxoon ni nit ki kat moom bu dee bëgg naa nekk ab jullit bu ñu ràññee, mooy mu fexe ba loxoom mu bañ caa lor kenn, waaye aw làmmiñ itam mu bañ caa lor kenn. Digaloon na ñoo tam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, koo xam ni ku tawat la, boo ko yëgee nga dem seeti ko, loo am loo ko mën a jàppalee ci ordonnance nga def ko, boo ko amul tam nga ñaanal ko te defal ko. Digaloon na ñoo tam tawat jooju bu ko yóbboo ba yóbbu ko delloo ko barzaq, nga bokk ci ñi nga xam ni di nga ko gunge, mbaa nga dem sax fekke rob ba, mbaa nga dem sax topp fekke ñaan ga te mooy jullee ga, ngir rek loolu nga ko deseel te loolu rek nga ko mënal, te ca penc ma rek ngeen di dajeewaat.
Tereetam yu baree bari bokk na ci loolu muy ak noonoo. Noonoo Yàlla daf ko bañ, tere ko, wax ni bu leen ci jàppalante, bu kenn jàppalante ci wàllu noonoo. Waaye mu teree tam lool ak mbañante, akuk iñaanante, akuk tàqalikoo, ak itam di def leen lépp lu mën a doon ci lor mbaa sax ci dog ab diggante ak diggante ba lu mu ñagas ñagas ñu defar ko, moo ko gënal fopp ñu dagg ko. Tere woon na ñoo tam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëw, mu bonal ko lool, aayal ko lool, waaye rawatina nag li ñuy wax rambaaj, moom itam tere woon na ko lool, doon loo xam ni itam lu mat a bàyyi xel la, ndax li mu mën a yàq bari na lool. Tere woon na ñoo tam xeet yooyu nit di ko def ci ay cëram, te mooy lu mel ni ngeleju mbaa sax lu mel ni piis, di am loo bëgg a wax nit te xam ni boo ko waxee mu dégg ko, te si digganteeg moom jege na jege goo xam ni ki nga bëgg a waxal action boo def rek boo yeexee mu gis ko, nga ngeleju mbaa nga piis ngir fexe rek ba sa message jàll, te mooy nga sikkal waa joojule. Balaa mu fiy jógee tam ñam ci doon tàggat mokk na ci ñoom rumbax bañ doon ko jëfe di ci doxal ab diir bu yàgg, ba jamono jekki-jekki rek neex lool ba kenn ambalatut moroomam xaar ma Yàlla. Loolu di dox di dox ba jëmi jamono nit ñépp xam atte yi ak ndigal yi ak tere yi di ko doxe, ba ku def safaan bi sax da ngay tiit. Ba jëmmi jamono ji sax teewul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dese aw nit woo xam ni jomb nañ moos di def yenn ci yi mu tere, te yee mu digle ñu ngi ciy góorgóorlu seen kemtalaay kàttan. Yàlla nu ci Yàlla boole. Mu teg nag loo xam ni war naa tax jullit ñi xam seen bopp, xam ni benn bopp lañ te benn bopp kenn mënu koo xar ñaar, te mooy loonu lool ñuy wax dëgg, tey def lu leer, tey wax lu leer, tey yombal buñ dee jaayante ci suñuy diggante, tey muñalante ci koo xam ni dafa amee bor te jekkoogu ko, waaye itam képp ku nekk ci jafe-jafe ñu jàppale ko, rawatina nag koo xam ni aajoom dafa fes ba ñëpp yëg ko. Mu tere lool itam tirise wala baab kenn wala riba wala loo xam ni dafay aju ci wàllu monopole, wala sax nit ki daal am na bor, am na lañ ko lebaloon war na koo mën a fay, mu yeexantal loole. Loolu tere na ko lool. Tere na sax ba àgg ci nit ki di waxaale dara nga ñëw waxaale ci wetam. Tere naa tam nit ki di ngoro nga ñëw di gaaral sa ngoro yow itam, fekk xëy na yaa ëpp alal wala yow la ñu gën a taamu. Yooyu yëpp tere na ko. Loolee itam jullit bi yëpp ba àndoon nañ bàyyi ko ci benn jamono, ngir xam ni jullit dafa mel ni ab birig ci mën a moroomu meneen jullit ma. Bu waajee amee li nga doon wut rek, mel na ni daanaka yow am nga ko, ba tax na bu ko xasee sàkku yow amatoo ci soxla. Moo tax jullit ñi war a fonkaat seeni diggante te rafetal ko, ndax kat bu ñu defut loolu la cay sababoo ca mooy nekk ca tere ya, dara jëru ko, Yàlla nu ci Yàlla boole musal. Te loolu mooy ab xuloo, akub xeex, akub xasante, akub ñàkkante, ak wanante ginnaaw, intérêt yu baree baree bari yoo xam ni nit ñi mënoon nañ koy jariñante, fa lay doxe far nax saay. Te loolu lu mat a moytandiku la. Moo tax yoonu jub, yoonu mbaax, yoon wi fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallama, wenn la ak nu ko waaji mën a tudde. Moom na fexe rek ba fa jullit ñee nekk mu nekk fa, la ñuy nekk mu nekk ca, bañ a feddi géew. Te loolu mooy li mu waxoon ni rëdd ay rëdd ci côté bii, ci côté bii ay rëdd, daa di rëdd wenn rëdd ci kanamam, daa di jàng laaye ji wax ni: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabili. Daa di nitam dalikum wasaakum bi laallakum tattaquun. Mu ni lii de la leen Yàlla dénk, yoon waa ngi nii di siraatal mustaqim, moo jëm àjjana bi ngeen bëgg a dem yéen ñëpp, Yàlla nu fa Yàlla dajaleeg moom. Mu wax itam ni rëdd yii nag di ñall yi nekk ci wet yi na ngeen ko moytandiku, ndax moom kat da leen di tàqale rek, ndax bu kenn ku ne jëlee saw ñall jaar ca, ay jafe-jafe rek la koy indi. Waxoon naa tam ni ngir gën a firndeel ni yoon wi wenn la, ni li fi Nuux indi woon ak itam lañ ko dénkoon ak Ibrahima ak Muusa ak Isa wuute wut ak lii, def leen ni noonee rek, te bu boobaa bu ngeen ko defee wàccu leen yoon wi. Moo tax nag nit ñi kenn ku nekk am taxawaay boo xam ne war na koo taxaw ngir benn mu nekk ku ñu war a àtte wala koo xam ni day àtte, waaye moom daal li wër mooy moom la Yàlla waxal ni Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yàlla defar na ko ba noppi, bu ko kenn yàq. Wax itam ni fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Mu bokk nag ci li nga xam ni moo ñuy dimbale ba nga xam ni loolu ànd bi dina yomb, moo xam ñi ngi ci biir jumaa ji, moo xam ñi ngi ci koñ yi, moo xam ñi ngi ci marché yi, mooy ñun ñëpp ñu bokk jàppandoo ci benn goj bi mu nga xam ne moom la ñuy jox, tàllal ñu ko ni leen jàpp leen ci, ma dimbale leen, ndax mënalu leen seen bopp dara. Te mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Di dimbaleen ci mbaax ak ci ragal Yàlla ak moytandiku mbooleem tere yi. Te loolu kat mujtama boo xam ni jullit la ak kenn ku mën a doon ci benn benn yi, ñoom ñëpp ci loolu la ñu war a sukkandiku ngir ñu mën a matal li nga xam ni loolu la leen Yàlla sant. Loolu nag mënta tënk lu may rek ci ni mu ko defee woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee fekkoon na fi lu baax, fekkoon na fi ñu baax, waaye mu yem ci li ko Yàlla yónni. Ba mu jeexee tam fan wa sax guddut lool, waaye bàyyee ñu ab téere boo xam ni ñun ñëpp buñ ko bokkee rek séq ko, kenn ku nekk tam muñal ci moroomam, ànd bi mën naa yomb lool. Moo taxoon moom ci mu jëm fekke na ay jataay yoo xam ni am na ci sax loo xam ni xaw na koo tàngal tuuti ci ay werante yu mu fekk ñu koy werante ci diine, mu xaw caa tàng lool ba am nu mu waxe, xamal leen itam bu leen nangu mukk seytaane di dugg seen diggante, góorgóorlu leen te topp seen boroom, góorgóorlu leen te bañ a topp seytaane, ndax daf leen di dugal ci ay jafe-jafe. Mu bokk ci looloo tam muy ñuy nungu nag di waxante dëgg, di digle lu baax tey tere lu bon, ndax loolu tam lu ñu Yàlla tagge la loo xam ne mënuñu ko fee bàyyi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Waaye tam ñu am ci yërmande lool ci jullit ñi, kenn ku nekk, te xam ni la nga koy digal yaa ko ca war a jiitu, ndax wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Ci loolu buñ ko toppee, Yàlla mën na noo dimbale defar sunuy diggante, yewenal nu, te ñu xam ni mbir mi fii ab liggéey la, waaye examen bi des na tuuti ci kanam. Teel na lool nit mën a àtte moroomam ndax kii mooy dem àjjana wala kii mooy dem safara, waaye teel na lool itam nit mën a yëkkati loxoom bàkku, na ko sëriñ bi daan waxe ni nañ bàyyi ba àgg foofee doog a bàkku, bàkku teel na. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat tey salmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq, defal nu taysiir, defal nu barke, defal ñu mucc ak xéewal, defal ñu gudd fan ak wér ak wërsëg bu bari barkeel tañ di ko jaamoo. Te lépp luñ ko jaamoo tam Yàlla nu ko nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru da'wana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.